Salaamaaleykum mbokku déglukat yi, dellu siwaat nañ indil leen ab xibaar ci El Hadj Ousseynou Diouf mi nga xamante ne dafa daal di yëkkati ay kàddoom ci ab interview bi mu amoon ak suñu naataango waa Seneweb yi. Moom nag mi ngi xamle ne lu métti la si luy Sénégal mësul jël Coupe d'Afrique des Nations boobule, rawatina su gisee xarañte bi nga xamante ne suñu ay joueur am nañ ko depuis génération 2002 ba léegi. Waaye mi ngi leeral ne bés bu réewum Sénégal jëlee Coupe d'Afrique des Nations boobu pour la première fois, foqati ko ci loxoom, dina daal di métti lool. Moom nag mi ngi xamle ne mbooloo mooy doole, ndax pour Sénégal mën a jël ab ndam, il faut ñu boole xol yi, mankoo doon benn, di xàcceendoo, di doorandoo, rawatina ñu bañ a bedd kenn, ndax lu réewum Sénégal ñàkk rek bañ a nekk benn say moo ñu ko daal di xañ. Mi ngi xamle ne liy firndeel ñàkk booloo boobu du lenn lu dul réewum Sénégal a ngi nii daal di qualifié ngir war a dem fële ca Coupe d'Afrique des Nations ba war a am fële ca Cameroun. Waaye réew mi ngi mel ni dara xewu fi, nit ñi mel ni sax daanaka ku ci sawarul benn yoon. Te boo demee fële ca Cameroun ak yeneeni réew ya fay jongan, ñi ngi daal di takku ba dëgër ngir mën a dooleel seeni équipe ngir ñu mën a jël ndam li. Bu leen fàtte benn yoon nag abonné wu ci chaîne bi ngir mën di jot saay su nekk ay xibaar yi wér te wóoru. Mi ngi jeexal ay kàddoom di xamle ne Sénégalais yi ci boppam ñoo war a bàyyi nekk ay spectateur te daal di nekk ay vrai supporter. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.